Yéen yu bari xëye tey Qatar googule Coupe du monde ba fay am Sénégal ci ndorteel jongante bi nermelu la def digganteem ak Pays-Bas, 2 bal ci 0 lañ ko dóor. Yéen cabinet doon lu jaaxal ñëpp, champion d'Afrique gannaaw bu Sénégal jëlee Coupe d'Afrique bi yàggut la mu wone ci ndorteel Coupe du monde bi dalagul xel. Aliou Cissé jàpp ne lu ji njàkk mooma jafe-jafe coach am na démb te nangu na ko. Bokk na ci tamit El Tactico fa la ko mbir ya jaar ba Sénégal mun a ñàkkee noonu googu lépp jongante. Yéen cabinet jongante bi sax Abou Diallo ak kii di Cheikhou Kouyaté am nañu gaañu gaañu ba tax na loole mun na jural jafe-jafe équipe bu Sénégal. Sénégalais yu bari nag Walf Quotidien jox leen kaddu gi, la ñu gis moo ne daal mbette la ñu am ci bile équipe ak na mu footballé démb. Yéen cabinet di Le Soleil na Coupe du monde gaa ngay wéy, waaye nag Sénégal neex leegu ca. Sénégal Pays-Bas 2 bal ci 0 moom la ñu Pays-Bas door. Yéen cabinet na mu duggee ci mondial gi daanaka dalagul xel. Bokk na ci tamit Sénégal la mu jot a wone démb ci match ga, ci njeextal match ba nag ca la lépp am, ca la Pays-Bas togg ay biyam ba dugal. Bokk na ci tamit li nga xamante ne mooy Qatar ma ñuy xaar niki àjjuma ji ñu jëm. Yéen cabinet daanaka final lay doon. Bokk na ci lu tukkee démb ci match yi, groupe B, Angleterre jot na noggatu Iran 6 bal ci 0 na ko la ko daan. Pays de Galles yi tamit digganteem ak États-Unis, ndam demul ndam dikkul, kenn ku ne dugal na sa morom benn but. Yéen cabinet di L'Observateur ne Sénégal amul bi démb, dañ ko dugal ay but ñaar la yoo xamante ne moom la Hollande door Sénégal, doon lu daanaka jaaxal ñu bari. Tey ji Sénégal mu ngi may gët li nga xamante mooy Qatar gu ñuy jonganteel niki àjjuma. Bokk na ci match goge Henri Camara naka noom ko jàngateeg Pape Fall ak Malikou Diakhaté ne am nañ ci mbette lool, xaaruñu woon bile équipe mun a footballé nii mu footballé démb. Waaye nag démb ñu bari jaaxle suñu góol bi di Edouard Mendy ne daanaka miir la gu bët, saay su ne bal yaa ngi fay jaar di dugg si caaxu Sénégal. Kalidou Koulibaly ak Pape Abdou Cissé daanaka ñoom yëf ya doxul seen biir. Crépin Diatta ma ñu ne couloir gañ ko doon yaakaar ngir mu jaar fa di fa bët, dañ ko bouché ci jamono ji mun a foon jaar. Aliou Cissé jàpp ne lu ji njàkk mooma xam na ne coow li moo koy topp ca na mu classé gars yi démb. Yéen cabinet nag jafe-jafe yi ci ni Sénégal doore ci Coupe du monde bi daanaka du baaxagum ci suñu gaynde yi. Yéen cabinet di Las ne mujjee nañu tarxiis démb ci seen dortel match. Aliou Cissé nangu ne jafe-jafe ya am ca match ba mun nañ ko gàll ci loosam, ndax saay bu defet amee entraîneur bala ñuy njëkk a xalaat. Kalidou Koulibaly mi nga xamante mooy capitaine u gaynde yi xam le ne daal li des mooy ñu rootiwaat fexe ba am ndam ci ñaari match yi ñu dese. Yéen kaabi di L'Info mu ngi ñuy dégtal ne gaynde yi daanaka nañu doore ci ndorteel Coupe du monde bi géey na lool, ndam amagul. Aliou Cissé xam le ne daal ci jamono ji efficacité, maanaam football bu xereñ la ñu manqué démb, te itamit munoo gagné te dugaloo but. Sénégal mujjuta dugal but, loole itamit jot nañ ko nemmeeku ci googule match. Kalidou Koulibaly jàpp ne Coupe du monde la du lu ndaw, waaye nag nañ jàpp ne dañ ñoo gagné ci ay détails, waaye nag li des mooy Sénégal jéem ni ajjuma bi ñu jëm ñu mun ca jëlee ndam. Boulaye Dia wax na ca ne am nañu xel mu dal ngir jógaat ci bile mondial. Yéen kaabi di Sud Quotidien mu ngi ñu koy dégtal Coupe du monde gàngoog ca Qatar, gaynde yi ak nañu tàmbale ci mondial bi daanaka safagul neex. Yéen cabinet dañoo mujjee nermelu ci ndorteel ga, nañ ca duggee daal baaxagul ndax dañoo noggatu. Pays-Bas moo ñu daan 2 bal ci 0. Yéen cabinet di Le Témoin tamit xëy di ñu jàngatal googu lépp match. Xëy ay tamit taxaw ci Van Gaal ma ñu ne jàngal na lu bëree bëri Aliou Cissé, ndax match baak na mu demee daanaka Sénégal moo xawoon a dominé, waaye nag ci 84e minute ba ca la bii ba dugg, beneen ñaareelu bii ba ci temps additionnel njeextalu match ba fa la gaay yoxosoo Sénégal ba dugal bi. Mimi Touré jàpp ne war ñoo xaddi nañu dar suñu équipe nationale. Karim Wade moom daanaka doonoon na ku fësoon ci bile mondial ndax ma nga woon ca stade ba doon supporter gaynde yi, waaye nag mbooloo mu takko takku ñoo ko fa dar. Mbooloo mu takku itamit dar nañ fa Marième Faye Sall, première dame.
Ma fa doon supporter. Yéen kaabi di Le Quotidien, gaynde yaa ngoog door nañ leen démb. Sénégal daanaka mu ngi ci sous pression gu métte métti. Yéen kaabi di Stade ne gaynde yi nañu ca duggee baaxagul. Bokk na ci Edouard Mendy mi ñu ne dafa bett ñu bari la mu yàbbi ci ay balak bal ya fa jaar dugg ci caaxu Sénégal. Gana Gueye ma ñu ne fësoon na lool ci googule match. Crépin ak Ismaïla daanaka dañoo xaw a géey ci animation match ba. Yéen kaabi de beneen match mooy xaar Sénégal digganteem ak Qatar mi daloo googule Coupe du monde. Yéen kaabi di Record ne ndëgg sërëx la ñu waa Pays-Bas dugal lëlal ba ñoom ñu mujjee caa dugg. Aliou Cissé jàpp ne tamit dañ ci mun a jàngatee lu bari ci bile match. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, match la ñu bëggoon a wone démb waa ITV, waaye nag dogal tukkee na ci CNRA mi coupé seen signal, ndax ITV amutoon dogal wone googule match. Exclusivité bi RTS mooy ki ko moom. Ni CNRA doxalee ci waa ITV doon lu metti lool. CDEPS di kuréel la gu bot ay taskatu xibaar jàpp ne mbir ya awul ci yoon. Yéen kaabi di Turbine jël yoon wutaliwaat Qatar ak ay médiateur ñoo xamante dañ leen fa yebbal ngir ñu waxtaan ak Karim Wade, fexe ba Karim Wade jaar fa Idrissa Seck jaar ba dem ca njiitu réew mi, Pape Diop fa mu jaar ba dem fekk njiitu réew mi Macky Sall. Yooyu les médiateurs ci tànk yooyee la ñu taxaw ngir njiitu réew, ndax ngir Karim Wade, doomu njiitu réew ba woon di Maître Abdoulaye Wade, Karim mun a fekki ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Macky Sall ca na mu gën a gaawee. Loole doon na lu leen yëkkati ca Qatar. Yéen kaa bi nga xamante ne mooy L'info dikkat na ci CAP di kuréel gi boot taskatu xibaar yi gannaaw seen doxum ñaxtu keroog ci mbeddu Ndakaaru doon sàkko ci Pape Alé Niang mun am afia. Gannaaw buñ ko tegee loxo, am na nañu yeneen i plan d'action yoo xamante ne CAP nas na ko. Bëgg nañu giseek ambassadeur yi ne fii ci réewum Sénégal. Buñ ca noppee tamit daañu feggoo ko société civile ngir itamit Pape Alé Niang mun a génn kaso. Yéen kaa bi di Walf Quotidien xëy waxtaan ak ki nga xamante mooy Abdou Karim Fofana, jawriñ gi ñu denk wàllub njënd ak njaay, xamle na ne njëgu dundu geek wàññeeku ga ca am daanaka 100 boo jël 55 ci maanaam jaaykat yi wàññi nañu njëg yi. Lu aju ci luwaas gi, dañ fi taxawal ab commission goo xamante ne kuréel la guy bëgg di saytu luwaas googe ndax borom kër yi jëfee nañ comme déet. Yéen kabi di Le Mandat xuus ca Assemblée nationale, wote nañu koppar yi ministère du tourisme war a doxee. Jëwriñ gi ñu denk wàllu tourisme Mame Mbaye Niang wax na koppar googe naka la ko fas yéene ko jëfandikoo ci ministère am. Mame Mbaye Niang sax mel ni ku tontu démb Abass Fall, député, mi ko laaj 29 milliards yu Prodac fuñ ci toll. Am na fi ab rapport gu la fi tuddoon. Mame Mbaye Niang weddi ne amul benn rapport gu ko fu mun a tudd wala bokk ko fu mos a tudd ci coowal 29 milliards yooyu le. Yéen ki abi di Suñu Lamb, Bekkaay Mbay la xëy waxtaanal, ma ngay dànkafu Ama Baldé na def ndànk ndax Gris Bordeaux mbër la gu mag te mun na ko tegal ndëgg sërëx goo xamante ne arbitre bu sifflé Ama Baldé mun na caa dugg te loolee mun na ko jural jafe-jafe ci bile lamb ci combat gi waaja nuyoo si diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Suñu Lamb di xaar la cay tukkee. Ñu ngi xaarandi tamit faram-fàccee xibaaru yéen kaay yi na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina Omar Ba maa ngi
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.